Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Lat Diop nekk ancien directeur général bu LONASE ci jamono yi kookee di président Macky Sall, waaye tamit nekk fi ancien ministre des sports ci jamono yi kookee di président Macky Sall. Tey ginnaaw ba mu bëggee génn ci réew mi di Sénégal, bëggoon a jaar ci AIBD, aéroport international Blaise Diagne, sunu takk der yi, maanaam waa police nationale, dañ koo tegoon loxo, daal di koy xamal que ne mënta génn ci waxtu bu ñuy wax ni ci réewu Sénégal. Waaye tamit ñoo ngi sàkku ci moom bu mu génn ci réewu Sénégal tànk leeraluñ dossier yi nga xam ne ñoo ngi en cours te daal di koy concerné. Ginnaaw ba waa police nationale xamalee li ni mel ki ñu dippee Lat Diop nag, mujj nañ koo bàyyi mu daal di ñibbi këram. Dossier yooyee waa police nationale daal di xamal kookee di Lat Diop, bu ci jiitu moom mooy coow li nga xam ne dafa jaar ci diggante kookee di Lat Diop ak ki ñu dippee Ibrahima Dieng, nekkoon ancien dirigeant ci Guédiawaye FC. Kookee di Ibrahima Dieng nag daa amaloon benn conférence de presse, daal di xamal sénégalais yi que ne kookee di Lat Diop ci événement mars 2021 yi da ko oolu woon, bëggoon koo dénk lu tolloog 1 milliard de francs CFA. Mbir moomee nag sababoon na ñu daal di oolu kookee di Ibrahima Dieng, daal di koy auditionné, waaye tamit daal di oolu kookee di Lat Diop, daal di koy auditionné. Mbir moomee ba tey enquête bi moo ngi en cours, waa police nationale waxaguñ définitivement dossier boobee fan la mujj. Ginnaaw loolee tamit premier ministre bii di Ousmane Sonko daa sàkk ñu daal di auditionné gestion bi nga xam ne waa fédération de football amal nañ ko ci année yuñ génn, te si li ni mel kookee di Lat Diop mun na cee laale wala mu daal di ciy taqe. Sëgam kookee di Lat Diop am na ñaari dossier yi nga xam ne enquête bi moo ngi en cours, loolee moom moo sabab waa police nationale daal di koy wax que ne mënta génn ci waxtu bi ñuy wax ni ci réew mii di Sénégal. Ginnaaw li ni mel, am na akub jàppante bu jaar ci gouvernement bu Sénégal ak Woodside Energy, di société bi nga xam ne moom mooy exploiter pétrole ci réew mii di Sénégal. Jàppante boobee daal di jaar ci gouvernement bu Sénégal ak Woodside Energy moo ngi bàyyeekoo ci redressement fiscal bi nga xam ne waa impôt et domaine amaloon nañ ko jëmale ko ci entreprise boobee ñu dippee Woodside Energy. Te si li ni mel waa impôt et domaine daal di xamal entreprise boobee que ne dañoo war a fay réewu Sénégal lu tolloog 41 milliards de francs CFA. Ginnaaw ba waa impôt et domaine amalee redressement fiscal boobee jëmale ko ci entreprise bi ñu dippee Woodside Energy, waa Woodside Energy dañoo bañ ba tëdd ci suuf ne duñ fay gouvernement bu Sénégal 41 milliards yooyee. Waa impôt et domaine daal di wax que ne nañ ko fay gouvernement bu Sénégal, ndax ñoom ne waa impôt et domaine ci seen redressement fiscal boobee dañ cee boole li nga xam ne dañ ko doon amal ci seen phase de développement bi. Te ñoom ne lépp luñ doon amal ci seen phase de développement bi loolee waruñ ko boole ci redressement fiscal, te li ni mel waa impôt et domaine dañ ko boole ci seen redressement fiscal ginnaaw ba ñuy saytu entreprise boobee. Ñoom nag ne ngir mbir moomee mën a leer daal dinañuy porter plainte état bu Sénégal, daal di koy jébbal waa tribunal bu Dakar. Ñoom ne ci cooloolee nga xam ne dafa jaar ci diggante ñoom ak état bu Sénégal, dañoo bëgg yoonu réewu Sénégal daal di leen di àtte bam leer nañ, ndax ñoom ne xalaatuñoo fay lu tolloo 41 milliards de francs CFA jëmale ko ci redressement fiscal ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw li ni mel, kii di uyoo ci turu Cheikhouna Keita te ñu gën koo xam ci turu commissaire Keita, kookee ginnaaw ba mu génnee daal di sosal président de la république président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko, daal di wax que ne kii di président Bassirou Diomaye Faye ginnaaw ba ko Sénégalais yi wóoloo ba daal di koy dénk réewu Sénégal, kookee gisul boppam ci li nu mel, ndax kii di président Ousmane Sonko moom mooy diriger. Waaye tamit kookee di commissaire Keita woyaloon na daal di xamal sénégalais yi que ne am na akub jàppante bu tar bu jaar ci diggante président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko.
Te loolee lu ko sabab moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko dafa tere kookee di président Bassirou Diomaye Faye ngir mu dem Touba daal di fay passé ji màggal Touba bi ñu génn. Waaye tamit ne am na beneen jàppante bu jaar ci diggante président de la république bii di Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko. Te loolee moo ngi bàyyeekoo ci coowal xaalis bi nga xam ne dañ ko financé état bu Sénégal. Te loolee tamit daa am akub réeroo bu ci jaar ci diggante président de la république boobee di président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko. Ne li ni mel sax daal dinay jur akub jàppante, maanaam xeex gu métti gu jaar ci diggante président Ousmane Sonko ak kookee di président Bassirou Diomaye Faye ci biir palais bi. Ginnaaw ba kookee di commissaire Keita yëkkatee kàddu yu ni mel nag, tey waa direction des investigations criminelles bi ñu dippee DIC daal dina koy convoqué ngir mu daal di ñëw daal di leerlu ci kàddu yooyee mu yëkkati, daal di koy teg ci ndodd président de la république bii di président Bassirou Diomaye Faye ak kookee di Ousmane Sonko di premier ministre ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw li ni mel, ndax jotut ci réewu Sénégal ñu daal di dugal aku projet de loi biir assemblée nationale daal di adopté liñ dippee peine de mort, maanaam ku rey nit ci tayeef ñu daal di lay rey. Lu sabab lu tax ñu daal di wax li ni mel moom mooy que ne démb ci moins de 24 heures, maanaam ci lu motul ab bés, ñetti nit daal dinañ leen di rey ci réew mi di Sénégal ci tayeef. Si li ni mel, ki ñu dippee Aïssa te mu daal di dëkk ca Bargny, kooke dañ koo daal di yónni mu daal di dem ci boutique ba daal di ànd ak benn copinam, waaye ci canal bi lañ ko daal di fekk, ñu daal di koy rey ba noppi daal di ko fay bàyyi. Si li ni mel nag, copinam bi mu àndaloon daal di dem ca bitig ba, kookee daal dinañ koy teg loxo ngir mu andi ay leeral jëmale ko ci deewu Aïssa boobee te mu daal di dëkk ca Bargny. Ginnaaw li ni mel, benn taximaan buy uyoo ci turu Amadou Diallo, ginnaaw ba mu gisee ak benn xale bu jigéen bi nga xam ne ñett agresseur dañ koo dogaale woon, bëggoon koo néewal doole, daal di nangu lum yore, kookee dafa jëloon risque def intervention di jéem a dimbale xale bu jigéen boobee. Waaye kookee di Amadou Diallo fu mu daal di mujjee de manière tragique moom moo doon ca morgue ba, ndax ñetti agresseur yooyee dañoo génne woon seen pistolet yi ñu yoroon daal di ko koy tiire ci bopp. Kookee di Amadou Diallo ñaari bal lañ ko daal di tiire ci boppam. Li ni mel moom moo sabab mu daal di ñàkk bakkanam. Ginnaaw li ni mel tamit, benn waay ba dëkk ca Yëmbal, kookee dafa daal di téye akub jarbaatam daal di koy jam ñetti yoon akub paaka ba jarbaatam bi daal di jaaree foofee daal di ñàkk bakkanam. Donc ci réew mi di Sénégal, ngir ñu daal di dakkal violence bi nga xam ne chaque jour day gën a yokku, dañoo war a amal liñ dippee peine de mort, maanaam ku rey akub nit ci tayeef, kookee tamit ñu daal di rey ci tayeef, daal di lay pendre ba nga daal di ñàkk sa bakkan yow it tamit. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen ni mbir incha allah.